3S Pro. 3S Pro.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Yaya kunigwan kunu yadwan chukanelare.
Yaya konegwan kono yadwan chukandelare.
Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Seen Lamb TV. Tey ñoo ngi fii déplacé wu ñëw Caaro yi, seet si fi benn ndaanaan, seet si fi benn espoir muy Brise de Mer numéro 2 bu Caaro yi. Mu dëgmal la 7 novembre digganteem ak Tmax, journée Baba Diaw Thiam production, le promoteur d'espoir. Grand combat bi dox si diggante Double Moteur ak Coens Boy. Ñu fas yéene koo jël si ginnaaw dem nañ jëli Tmax. Yaakaar naa ne li ko Tmax wax dégg na ko, fii ci Seen Lamb TV la ko waxee. Waaye ji bi bala ñoo dugg ci loolu, dañ leen di résumer ndaanaan bi rek fi nga xamante bi nii fi la jaar. Ñu leen koy fàttali rek muy palmarès boo xam ne macha Allah am na solo, mu def 9 combats li nga xam ne mooy si lutte avec frappe, digganteem ak Boy Niang Junior di baat ak tontu, digganteem ak ki nga xam ne mooy Tidiane Faye numéro 2 di baat ak tontu, digganteem ak ki nga xam ne mooy Nokia. Waaye bu leen fàtte digganteem ak Mbartine, bu leen fàtte aussi digganteem ak ki nga xam ne mooy Bébé Bismi, digganteem ak Thiely aussi, digganteem ak xale bi nga xam ne mooy Zal Bawol, ba ne mujjee bëre digganteem ak nu mu tuddati Boy Bulldozer bu Malika. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre Seen Lamb TV, ñu dugg ci waxtaan. Brise, maa ngi lay siyaare.
Waaw Modou, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, may sant sama ñaari waajur bu baax, di sant waa Caara yi, di sant borom saal bi ñuy entraîné muy Tooma ak Cheikh ñi ñuy teg si yoon, di ñu jàppale guddi ak bëccëg. Waaw, di sant waa Caara ñëpp, di sant ñi may àndal nag, di sant sama gaa yëpp, ku ma ni ancien mi amoo fayam, ak suma gaa yi ñoom ban ñoom xalaat gaa yëpp daal, waa Caara yi ñëpp maa ngi leen béggee bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di la sant yow mi, di sant xam nga sa cameraman bi ji bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Déplacement bi ngeen def, coono maa ngi si jégalu wér a wér, mais dara ñoo fa ñu ñëpp benn lan quoi. Waaw, on est ensemble.
Macha Allah, am na solo. Nombre de combats yi fan la toll?
Nombre de combats yi 9 combats. Waaw, 7 7 victoire, 6 victoire, 3 défaites.
Macha Allah, am na solo. Dañuy ñëw li nga xamante bi nii moo ñu fi indi muy làmb ji, sa diggante ak ki nga xamante bi nii mooy Tmax. Combat bi kañ la taxaw?
Combat bi taxaw na daaw. Waaw, taxaw si la jàpp na ko daaw, après si la lii bi ñëw, mbas mi yàq affaire yëpp. Waaw, mais teewul tamit ñu nekk si xam nga di maintien nanka nanga di pare combat bi. Mu nekk combat boo xam ne combat ma jaral la, pare ma sax pour caaxaan, combat bu ma jaral la. Waaw, di owaat waa Thiaré rek li ma wax, Brise de Mer am na bés, combat bu ko jaral. Waaw.
Préparation yi fan nga ci toll?
Waaw, wax dëgg pare nan, dañuy maintien rek. Waaw, ndax mën naa ne loo amuloon ba heure bi moo doo ko amati. Waaw, dañuy defaat ay bagages yu ndaw rek. Waaw, Tmax incha Allah rabbi bu jour ba dina xam ne Brise de Mer mi ndam moo ko andi.
Lan nga xam ci Tmax, wala xam nga ko si biir làmb, wala noo ko xam?
Tmax nag wax dëgg nekkul mbër moom ma bàyyi woon xel xam. Tmax sax mën naa ne defet sa moo ñu boole. Wax dëgg bu fekkee wax dëgg defet sa moo ñu boole.
Daa naan la nag ba li ngay wax.
Dama kaa nangul doon ndaanaan moo tax ma jël ko. Wallaahi ndaanaan la.
Xam nga fi mu jaar?
Fi mu jaar Déggoo, bàyyi ma xel na wax dëgg.
Bëre naag Boy Dakar, bëre Siteu bu Saalum.
Waaw. Loolu ay combat.
Bëre naag Zilo, bëre ak Anaconda.
Ndaanaan la.
Bëre ak Ran Diop.
Ndaanaan la.
Bëre ak Ama bu Malik.
Ndaanaan la, man kay xam naa loolu.
Am nay tàkkusaan.
Waaye maanaam Brise lay bëyal.
9 nga am, mu am 10.
Waaw, baax na ba jour ba. Jour ba dina xam ne lépp dëgg la. Waaw.
Lan nga may yóbbante ci moom? Parce que am na lu mu la wax de.
Waaw, yan kàddu la wax?
Seetaanoo?
Non, seetaan ma ko ba léegi nii.
Waral nga koo seetaan nag.
Waaw, dinaa ko seetaan.
Parce que nee na combat bi Grand Yoff moo soxla. Parce que retardu làmb sax moo tax mu jël.
Ah waaw, moom daa baax rek, xëy na maanaam da nga dégg maay mu wax, mais bu jour ba la set, incha Allah rabbi, dina xam ne lépp dëgg la, dina xam ne ñun ay gune lébu lan, ay gune tefes lan.
Nee na moteur bi dafa gaaw, attanoo ko.
Non, dafa baax rek. Tmax la.
Ay 400 la Tmax kay moteur am.
Waaw, ñun moteur géej ñu yor moo ëpp doole Tmax.
Moteur géej?
Waaw, moo ëpp doole Tmax fuuf.
Mooy ñëw stade?
Waaw, mooy ñëw, incha Allah rabbi. Non, mooy ñëw sax.
Loolu dina doy waar.
Wallaahi, maanaam tey Tmax sama wax ak moom du bari. Du ma wax ak lu ma addina di jéppee si télé laay waxee, mais maanaam bu jour ba dina xam ne am na combat. Waaw, ndam moo ma tax a jóg combat bi.
Ci ban côté la amee combat?
Am na combat ci lépp. Bu dee côté xeex am na combat, bu dee côté bëre day doyal sëkk, ndax mënumaa dàq bëre ci àddina.
Nee na bëre kay moom waxaalewu ko, mais balaa ñëw ci bëre bi dina xeex ak yow ba xam ne yow mii ci yow lay wane ne moom dafa mën a xeex.
Waaw, mais est-ce que moom li wax dina ko dëggal?
Ah, loolu moo wax.
Kon maanaam bu fekkee moom day xeex, kon làmb ji mën naa bañ a yàgg, ndax man du ma ko arrière, bu ma daa xeex dañ bàyyi ba jour ba.
Benn mètre.
Non, fi ma jógee moo gën a tàng fi ma dal nii, fi ma jógee.
Ay bébé bis, ay Nokia.
Non, moo gën a tàng, xëy na maanaam ay gàgg-gàgg sax moo tax ma jël kii, mais du maag moom. Te bu jour ba di nga xam ne du maag moom. Te fi la waxee, Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekke ba jour ba dinañ toogaat ma waxaat la ko, du maag moom. Sama bët tegu ma ko sax si moom, xëy na defet sax moo ñu boole, waaw, mais bu jour ba di nga xam ne Brise de Mer mi kaful réew, ndam moo ko andi.
Est-ce que xam ngeen tàkkusaan gi ngeen di bëre? Xam naa ne boo yeexee yaag waa Caaroy wala moom waa Grand Yoff du ngeen am fu ngeen toog.
Yee, Brise de Mer ngay waxal nag si waa Caaroy, wax dëgg loolu moom dama koy sant Yàlla quoi. Nekk naa booy boo xam ne xam nga waa Caaroy awma seen fay, wax dëgg su ma jógee dañuy jóg. Te ñoo ngi naan ay duul moteur ñële, est-ce que man su ma ñëwee ñooñu leen ñëw?
Moteur coins.
Waaw, nangu naa loolu, maa nangul seen mbooloo, mais man li nekk si man laa xam.
Da nga fas yéene mobiliser bu doy waar ci combat bi.
Jarul wax, waa Caaroy dina jóg, ndax yàgg na jóg muy neex. Incha Allah rabbi dina jóg def la ñu daan def. Waaw, ndax ndam moo ñu tax a jóg, te maa leen ko tàmmaloon, te dama leen amal ñaari bor yoo xam ne dama ko war a fay, te incha Allah rabbi bu ñu Yàlla rawulee, waaw, incha Allah rabbi day am, waaw.
Afa ci Zal Bawol ak booy kii bi nu mu tuddati, booy Rëbës bi. Si kan nga jógeen, Bébé Bismi wala Nokia?
Bébé.
Ok.
Waaw, Bébé Bismi laa jógoon, waaw.
Ok, mu mel ni carrière bi xaw naa am retard tuuti.
Waaw, tuuti, waaw. Xam nga rek lamb moom moo demee noonu quoi, ay yàqu-yàqu yu ndaw rek, mais loolu lépp ñoo ngi ci waxtaan nañ si ba juboo, xam nañ bu baax a baax fi ñu teg suñu tànk fi mu toll nii. Waaw, yaakaar na daal bés yi nekkul lu ma jaaxal, te bu jour ba yi nga xam ne nekkul lu ma jaaxal. Waaw, yàgg naa ko bëri, miin naa ko, miin naa bés yi mel nii. Waaw, ndam rek laa wax, incha Allah mu tax a jóg.
Ñaata grand combat nga bëre? Ñaar?
Ñaar laa bëri, waaw.
Ok.
Waaw.
Bébé Bismi, ok, ak Nokia.
Waaw, ñaari grand combat, Yàlla may ma si ndam, waaw.
Macha Allah. Lan ngay wax ki nga xam mooy promoteur bi di Baba Diaw, di seen morom?
Waaw, Baba Diaw moom li ñu koy wax keroog si jàkkaarloo maa ngi koy wax, Baba moom borom baax la te amuñu fayam, te ku neex a jàppale la, ndax jàmbaar la te day sonn si mbir yi. Te incha Allah rabbi ñun ñi koy bëril, kenn ku nekk war ngaa naw fër wax say supporter ba duy stade ba mu fees del. Te man Brise de Mer, incha Allah rabbi su ma ñëwee Baba Diaw dina kontaan, du ma gën a gore daal. Waaw, may gërëm sama ménagère laat, di ko gërëm bu baax a baax a baax moom tamit, aw ma fayam, waaw.
Macha Allah. Ba tey Tmax, damay ñëwaat ci adversaire bi. Moom mu ne bu arbitre sifflé moom yow nga dëggal sa bopp, du ngeen bëri 5 minutes.
Dañuy daje kon.
Da ngeen daje?
Dañuy daje.
Nga wax ko ko fii.
Tmax, yow yaa wax loolu, dëggal sa bopp nga xool, dañuy daje. Man du ma arrière Tmax, du moom mi laay arrière, non. Te bu jour ba maanaam ñun ay lébu lañ quoi, ni ñuy waxee noonu lay jëfee. Te bu jour ba da nga xam ne ndam moo tax a jóg. Waaw, non, ay lébu la, di oo fukki penc ak ñaar yëpp ñëw taxaw Brise. Waaw, ne seen doom moo am combat. Lébu yëpp nag, lébu yëpp maa ngi oo ñëpp, fépp fu ab lébu nekk maa ngi lay oo. Nga ñaanal Brise de Mer, ndam moo ko tax a jóg. Te may ñaan ndam bu baax a baax, taal sama loxo di ñaan seen doom mooy bëre, nañ ko ñaanal ndam, waaw.
Macha Allah. Xam naa ne bala ngaa woote da ngay arrière si léegi, bu ko defee coach bi ñëw.
Waaw.
Coach si ñëwal, bisimilah. Jege sil grand bi, ñëwal ci man Brise, ñëwal ci man. Maa lay siyaare grand bi.
Ñu ngi lay ziar yaay yëf.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Naka wàccaay bi?
Ça va, ñu si kawam.
Adversaire bi ngeen am xam ngeen ko, Tmax bu Grand Yoff mbooloo.
Tmax ñun jéemuñu ko xam sax, man maa ngi koy doog a dégg sax.
Yëkkatil kap bi, grand bi.
Ma ne maa ngi doog a dégg Tmax boobu ngay wax.
Ba li ngay wax nag, grand bi.
Ah non, lamba moo tëradi la, non, lamba ji moo tëradi rek.
Ay Boy Dakar, ay Siteu bu Saloum, ay Ran Diop, ay Zilo, ñooñ la bëree.
Waaw, kii ñooñu du ñuy adversaire am.
Moom duggoon na caaro yi sax.
Du ñu adversaire am, du ñu adversaire am. Kii dépassé na Tmax, daf ko jox chance rek. Xam nga lamba moo toll foo xam ne ñi suuf ak ñi si kaw yëpp dañuy daje. Waaye buñ dee xool palmarès rek, duñ daje ak moom, duñ ko jox chance.
Nan ngeen fas yéene mobiliser woo yéen waa ak caaro, yéen waa caaro yi jëm fële ca arène nationale?
Non, comme d'habitude rek, maanaam ñu ngi ci liggéey bi. Première ñu ngi ci liggéey bi, liggéey nañ la ñu war a liggéey. Lamb ji bu doon suba suba la ñu bëre ko. Caaray gépp jug nañ, donc mobiliser wu donc pour jàppale Brise. Te incha Allah ndam day am, incha Allah kattanu borom.
Jërëjëf coach Brise, wool waa caaro yi.
Waaw, di war waa Caare rek. Waaw, di leen waxaat li mu daan wax rek. Jóg nañ daan jógee. Waaw, jóg nañ daan jógee, di leen wax ne seen doom moo xelawaat Brise. Waaw, Caare gépp bàyyiwuma kenn. Waaw, man doomu Caare laa. Di oo lébu yu baax, capitaine yi du meen fàtte. Moo li yoo si gaa yëpp Caare yi. Ku lim da ngay jóg. Maa ngi oo waa Caare ñu jàppale bu baax a baax combat bi. Combat ma ñor daal.
Combat bi.
Waaw, combat bu ma ñor la. Di oo sama gars yi ñëpp, képp ku mu jàppale Brise rek da koy bëggee. Maa ngi lay oo si combat bi. Waaw, di wax Tmax, incha Allah rabbi, bu jour ba su ma ñëwee.
Lool ak moom fii nga wax ko fi mu la ko waxee woon.
Waaw.
Da nga koo war a na seetaan nag ndax mu neex.
Waaw, après naa ko seetaan.
Ok.
Di wax Tmax, dama lay xam leen, maag yow lamba sax boolewuñu. Billaahi wallaahi taala, ay gàkk-gàkk rek moo ñu boole. Te bu jour ba da nga xam ne Brise de Mer ngay bëreel, doomu Caare bi.
Nee na ko dàq bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw, kon amin. Ndax man leer na ma, leer na leer na Tmax maa la dàq bëre. Billaahi wallaahi taalaahi, ku dul moom maa ko dàq bëre.
Séntu nga ci combat bi top 5?
Ak cee maanaam.
Man de séntu ma ci sax ay dóor mu daanu, top 5 daal.
Waaw, Tmax moom dane day déglu boppam. Na déglu boppam, xam nga bu déglu boppam. Waaw, mais salle bi sax heureusement top 5 la. Salle bi top 5 la tudd. Te moom incha Allah rabbi dina dem top 5.
Dina dem top.
Na taxaw dëggal boppam.
Ok.
Li may wax ne lu dëgglu si man. Pare ma sax pour arrière ka moom.
Jërëjëf.
Combat ma ñor lay ba di oo waa Thiaroye ñëpp. Waa salle bi moom ama seen fay. Ñang baala jo ba ko jur, Yàlla na ko Yàlla may ndam, def nañu ndam ñun ñëpp ay coins. Waaw, ndax ragal féete maanaam day xañ a wërsëg. Waaw, di oo waa Thiaroye ñëpp, waa salle bi.
Kay nee na may na la nga bëre grand combat, mu bëre duwul moto spécial.
Waaw, loolu neex na ndax coins moom sama waay la, wax dëgg Yàlla, moom sama gaañ la, sama lébu la. Waaw, da ko ñaanal ndam rek. Waaw, ñun lébu yëpp Yàlla may ñu ndam. Waaw, Yàlla baax na. Ok, jën bëggee ñëpp.
Jaajëf Jibi, kon noonu la demee. Brise de Mer lañ jël si woon fii si caaro yi. Gis nga ni def ak ki nga xamante bi ni mooy Tmax. Incha Allah duñ ko bàyyi. Li nga xam ne mooy combat préliminaire yi, incha Allah dinañ topp yenn espoir yi, jëli leen, ñu sekk ak ñoom jotaay fii ci seen Lamb TV. Jërëjëf, ba beneen yoon. Jaajëf Brise.
3S Pro.